أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, ñu ngi sant suñu borom subhanahu wa ta'ala, moom mi ñu bind te fayloowuñu benn facture ci amal gi nga xamee ne daldi nañu koy amal. Waaye nooy bu ñu nooy, bu ko neexoon it mu daldi fayeku facture te defu ko. Lenn rek lañu sant, mooy nañ ko jaamu te sellal ko. Yónni yonente bi nag sallallahu alayhi wa sallam ci ñun ngir nag mu leeral ñu yoonu dëgg. Ñu ngi koy sant moom buur boobu subhanahu wa ta'ala bim ñu boolee ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi seede it ne sang bu tedd bi jottali na lii di risaala ak nubuwa, gëm nañ ko it te topp nañ ko. Yow Yàlla, ñu ngi lay ñaan ci bis yu màgg yu tedd yi, bépp rëcc-rëcc boo xamee ne am nañ ko, Yàlla nga ñu ko baal. Waaye ñu ngi lay ñaan nga nangul ñu suñu jaamu Yàlla ci anam bi nga xamee ne moom nga gërëm, ba boole ñu ci jaam yi nga xamee ni ñoom ñoo am garaatu radiyallahu anhum wa radu anhu. Yomb na la, Yàlla nga ñu ko may. Ñu ngi ñaan it képp ku nekk ci jafe-jafe ak bu mënti nekk, Yàlla na ko Yàlla teggil, andil ko nag ay xéewal ak i naataange ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, ñu ngi fan yi nga xamee ne mooy fukki fan yi ci digg bi ci weeru koor, mu nekk fukki fanu njéggal. Kon nag doomi aadama bi bu demee ba ca 20eelu fan ba, war naa am yaqin ne ay bàkkaaram suñ borom subhanahu wa taala jéggal na ko ko. Xam nga doomi aadama dafa nekk ci perte. Loolu suñ borom subhanahu wa taala mooy ki ko wax, te bi mu koy wax dafa giñ ci dundug yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wal asri innal insana la fi xusrin. Mu ne doomi aadama bu xamul boppam dafay nekk ci perte, ndax buur bi kat daf ñoo bind pour ñu jaamu ko. Kon nag boo xamul yow sa mission, ci perte ngay daal di nekk. Mu ngi mel ni jaaykat bi di xëy marché, yóbbu ay bagaasam dem di jaay ji, te moom xamul nag valeur bi mu yore. Si misaal, boo joxee ku mel ni Seydina Omar Seck, boo ko joxee or ne ko demal jaay yi, te moom xamul valeuru or, xamul luy or, bu demee buñ ko fayee 10 dërëm it daf koy daal di jaay. Kon nag ñun bit bi ñu suñu borom subhanahu wa taala andee ci kaw suuf mooy ñu jaamu ko. Wallahi buñ ko xamul rek dañuy daal di perte. Moo tax buur ne doomi aadama mu ngi ci perte, lu dul ñi nga xamee ne ñoom ñoo gëm Yàlla. Illa alladina amanu, lu dul ñi nga xamee ne ñoom ñoo gëm Yàlla. Ndax ñi gëm Yàlla ñoom nekkuñ ci perte, ndax am nañu xel, xam nañ li leen fi andi, ñu ngi topp nag suñ borom di ko jaamu, topp sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax buur wax ci alquran ne wa qaalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashaabi sa'ir. Buur mu ne gaay kat yowmal xiyaam dañuy wax ne yow Yàlla, ñun de buñ xel woon, mooy bu fekkoon ne suñu xel yi xalaatoon nañu ne ki bind asamaan tàllal ko te daanuwul suñu kaw, bind suuf si, lu nekk ñu mën ko ko yenn te mu attan ko, ki bind loolu bu ñu amoon xel dinañ xam ne moom lañu war a jaamu. Waaye yow Yàlla, Asaatiza yi buñ doon waxtaan di wax li nga wax, di andi waxi yonent bi, daawuñ leen déglu. Kon kay ñun bu ñu xelu woon dëgg-dëgg, li ñu dal tey du ñu dal, mooy du ñu dugg safara. Moom la bu daan fa atarafu bi zanbihim fa suxqan li ashaabi sairi. Loolu sootul mulki la, mooy aaya 10 ak aaya 11. Waaye yowmal xiyaam dafay fekk rëccu daldi wees. Kon nag mbokk yi, nañuy dénkante dëgg, bañ di jayante. Nañuy waxante dëgg, bañ di jayante. Képp koo mën a yedd te suñ borom subhaanahu wa taala tax, yedd ko. Koo war a encourager, encourager ko. Bu dul loolu rek, ñun ñëpp ñooy bokk nekk ci musiba bi. Moo tax yaa ngi gis ci sootu Namli bu di wax naan: qul siiru fil ardi fanzuru kayfa kaana aqibatul mujrimin. Dox leen ci kaw suuf, dox ci seen biir xel yi, xalaat mbindum suñ borom subhanahu wa taala, ngeen jàng alquran, gis ñi leen fi jiitu seen mucc nu mu mel, ngeen war a góorgóorlu nag tegu ci yoon wi. Ana xawmu Aad, ana waa Samuud, ñoom ñëpp gis nga ne seytaane daf leen rafetaloon seeni jëf, ñu nekk di jaayante, duñu waxante dëgg, duñu muñ dara, ku mën sa morom duma. Loolu ci lañ nekkoon ak ñàkk gëm Yàlla. Moo tax gis nga musiba bi leen dal. Moom la buur di wax naan: wa aadan wa thamuuda wa qad tabayyana lakum fi masakinihim wa zayyana lahum sheytaanu amalahum fa saddahum an sabili wa kaanu mustabsirin. Xam nga seytaane dafay jël lu bon baaxalal la ko, tere la nag nga daal di jéggalu sa borom subhanahu wa taala, ndax moom boo jéggaloo suñu borom dafay daal di ñàkk lu bari. Moo tax mbokk yi, doomi aadama daal mu ngi ci perte su fekkee ne gëmut Yàlla, su fekkee ne du wax dëgg, du ko dénkaane, su fekkee ne du muñ te du ko dénkaane, kii mu ngi ci perte. Kon nag nañ ànd ñun ñëpp di jéggalu suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax buur wax nañu ne: jéggalu leen seen borom, ma jox leen njaboot. Jéggalu leen seen borom, ma teggi leen feebar yi. Jéggalu leen seen borom, ma teggi leen nattu yi, andi leen ay xéewal, ngeen dund nag dund bu am teeyu bakkan. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaran yursili samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Loolu boo demee ci suratu Nuux, mooy aaya 10 ba 12. Gis nga mbokk yi, nañ leen di jéggalu, rawatina ci fan yi, bañ a bokk ci xeet bi nga xamee ni ñoom ñooy way texadi yi, bañ a bokk ci ñi nga xamee ni koor dina ñëw ba jàll, fas yéene wu ñu def benn yiw. Yàlla na Yàlla def si ñun dégg ak topp, def ko ci yéen. Yàlla wan ñu dëgg bañ xam ne li mooy dëgg, ñu daal di koy topp. Mu wan ñu ay caaxaan bañ xam ne li caaxaan la, ñu wan ko ginnaaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Bergamo ak li ko wër, tey di samedi 12 ci weeru koor, atum 1442, mu tolloo ak le 24 avril 2021. Waxtu wi nga xamee ne ci la xëdd yam mooy 4 heures 38 minutes. Boo ci tegee 10 minutes mën ngaa julli fajar, muy 4 heures 48 minutes. Waxtu ndogu li moom it mu ngi toll ci 20 heures 14 minutes. Boo ci tegee 5 minutes muy 20 heures 19 minutes, ci la ñuy julli timis. Allahumma laka sumt wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu. Bismillah.